Nañ Pape Cheikh Diallo, taxawaay bi mu am ci Sénégal, ñun ñëpp, rawatina képp koo xamante ni yaa ngi doon taskatu xabaar wala nga doon kuy téye micro di wax, benn bët bi nga xamante yaa ngi ko daan xoolee Pape Cheikh Diallo. Déjà ñun betteel am nañ ko, waaye itam dama ci nemmeeku benn hypocrisie bu mag a mag a mag de la part de certains des Sénégalais. Mooy lan? Da ngay gis taskatu xabaar boo xamante ni moment bi nga xamante ni Sénégalais yi ñu bëri ñi ngi tëdd di nelaw, gis taskatu xabaar boo xamante ni moment bi nga xamante ni ñu bëri ñi ngi scotché wu devant leur petit écran di xool, di ut ay information, moment taskatu xabaar boobu noonu, moment boobu noonu mi ngi xañ boppam ay nelaw. Taskatu xabaar boobu wala influenceur boobu noonu wala tiktokeur boobu noonu wala youtubeur boobu noonu, moment boobu noonu mi ngi def ay recherche, mi ngi jël téléphone am, mi ngi woote, mi ngi wut ay information, mi ngi renseigné wu ci dossier bi. Kooku mooy dem ba am information yu dëgg, information yu réel, ñëw teg ko ci kaw table bi. Nga gis des hypocrites toog ci ginnaaw naan ko: lan moo tax nga yéene nit ki lu bon, te moom xam na ni li muy wax dëgg la. Yow, au lieu nga remercier ko ci information yi mu jële ji, bien vrai que ni ñun ñëpp sax, même bu ñuy génne information bi neexuñu. La preuve, man jour boobu noonu, information bi mu wàccee sama kaw, man pour ma def ci voix, toog naa presque 30 minutes yoo xamante ni man mënumaa génne Information bi lu normal.
Doo xam fooy commencer.
Contrairement ak bi ñu ma joxee dossier Marème Dial bi, ci 5 minutes dama def benn audio, mu dem ñu dugal. Mais bii dama am problème pour jàllale information, parce que non seulement Pape Cheikh Diallo ni mu mel ci réew mi, waaye non seulement itam ak ci suñu domaine bi nga xamante ne laal nañu ko. Donc ñun ñi nga xamante ne tey ñoo ciy wax wala ñooy joxe information yi, ñun la gën a métti, ñun la gën a naqari, mais on est obligé, mënuñu ci dara, suñu liggéey la. Mais da ngay gis koo xamante ni tey day def liggéeyam, toog joxe information, nit dem, certains dañuy dem ba di ko sax saaga.
Lamine, doguma la foofu de.
naan Waaw.
Mais je pense que gis nga dossier bii nii, ñi fi toog di défendre, ki ngay défendre moom moo ne mooma. Ki ngay défendre moo taxaw mu ni moom munu koo bàyyi, habitude la ci moom.
Mais ba léegi am na Sénégalais yoo xamante ñi ngi naan Ñi ngi naan est-ce que Pape Cheikh
Léegi kon yow mi koy défendre, est-ce que doo moom? Kon nan waxante dëgg, gis nga Lamine, dëgg moo fi nekk ak lu dul dëgg. Ñu fi taxaw naan dañu koy défendre, gis nga fii kenn bañu fi kenn. Suñu nit la, parce que ci suñu groupe, man dama jàpp ne képp ko yor micro, suñu groupe nga bokk. Waaye nag taxul bu defee loo xamante Du yoon, du dëgg, comme nañ koy waxalee Masamba ba dul voie autorisée, du ni ñu koy defalee Mademba bu dul voie autorisée, noonu lañ koy defalee ki nga xamante ne dafa siiw.
Bu dëgg jotee dañ koy wax.
Nan waxante dëgg. Réew mi La ñu ne ñaari charte new fi, benn moo fi ne.
Mi ngi noonu.
Ku ko respecté wul, dañ naan la da nga ko war a respecté. Suñu paree nag ñu ñaanal la nga génn ci lii nga ne. Du ne dañ lay ñaanal nga génn de. Maanaam ñu bala, mais dañ lay ñaanal nga génn ci lii nga ne.
Nga Soppeeku.
Fii nag ku fi toog naan da ngay défendre koo xamante ne dañ lay tudd ci wàllum góor jigéen, nga taxaw yow ci sa bopp daal ni man mii moom laa, habitude la ci man. Lamine, boo ko défendre, est-ce que doo moom?
Mi ngi léegi ma ñëwaat ci média yi nga xamante ni wala sax benn mbir bi nga xamante ni maa ngi nemmeeku loolu, maa ngi koy seetlu ni que ni ñi ngi koy tàmbalee def, mooy benn manipulation. Parce que boo mbiri borom ñaari tur yi, heure boo ci waxee dañ naan la dañoo am doole, dañoo. Je me rappelle jour bi nga xamante ni wala période bi nga xamante ni borom ñaari tur yi ñu taaloon fële ca Kaolack. Boobu yaa ngi koy wax léegi, scoop bi maa ko jëloon. Dem naa def interview, interview bi ci gën a dox maa ko defoon. Te def ma ci benn, def ma ci ñaar. Kaolack jóge naa Thiès dem Kaolack deux à trois fois, jëli ji information, tàllal ci fa sama micro, dem ci chef de quartier bi, dem ñëpp wax. Mais vidéo yi jàll, vidéo au total am na plus d'1 million de vues sur YouTube, ay millions de vues da nga koy gis sur TikTok. Mais dañ lay woo, ku la ci woo, même bu la remercier ba pare sax ci information, xam nga lu ma lay wax? Moytul. Ñi dañoo am doole, borom ñaari tur yi, génnal ci seeni mbir, nangam sangam. Mais esprit boobu ñu am déjà, dañu ngi koy commencer utiliser ci dossier bi.
Nabil.
Parce que ñi ngi ñu tàmbalee wax naan dossier bi nii du mujj fenn. Bu mu leen bett, parce que ñi ngi bëgg a def ci bopp que ni Sénégalais ñii dañoo am doole, ëllëg buñ jékki-jékkee dossier bi mujjul fenn, ñu ni ah, xamoon nañu ko. Non, non, dafay mujj fenn. Dossier bi dañ koy gën a poursuivre. Dossier bu ci ay autorité wàccee du ñu bett, bu ci ay kilifa wàccee du ñu bett, comme ay kilifa diine wala li ñuy wax sëriñ ak yooyu noonu. Bu ñu wàccee du ñu bett, bu ci ay journaliste wàccee du ñu bett, bu ci ay taskatu xabaar ak bu ci ay influenceur ak leneen ak leneen, surtout des artistes, bu ñu ci wàccee du ñu bett. Mais lan moo tax ñu bëgg a def suñu bopp que ni ah, lii kat nangam, wala sax ñu bëgg a orienter mbir mi seulement ci affaire VIH bi nga xam ne ñu ngi koy transmettre ante? Affaire góor jigéen la. C'est plus sérieux que ça. Bu doon góor ak jigéen ñoo ko séq, ñu ni kat lobby la nangam. Mais góor ak góor dañ ko doon séq.
Influence bi nga xamante ni deux ñaari influence lañ mën a am. Déjà ñi ngi doon wàllante VIH bi. Déjà ñi ngi doon jàngal, ñi ngi doon yàq suñu ay doomi réew.
Coach, boo demee ba naan coach.
di leen Coacher. Di leen jàngal ni kat, ah, ni nga mënee xel même sa moroom sa jigéen bi kat, noonee nga war a mën a xel même sa moroomu góor. Ñu koy jàllale naturellement ci suñu bopp yi. Te loolu ñu ngi koy tàmbalee réussir, yaakaar naa. Parce que da ngay gis ci réseaux sociaux yi, ci TikTok yi, ci yeneen réseaux yi, koo xamante ni day ubbi kontam laccax bay bëgg a dee. Tey suñu yaay yi ñoom ñoo leen di seetaan.
Mais loolu sax, Lamine, nañ ci def attention parce que tey Mame Matar démb mi ngi koy wax.
Ndees.
Maanaam loi bi du question de kii la cax la caxi moom la wala kuy solo noonu moom la.
Xam naa li ngay wax bu baax a baax. Mani.
Léegi nag Lamine, góor jigéen ñi ngi ci réew mi.
ñi fi mani ñi fi Laccax laccaxloo ci yëpp, 90% ay góor jigéen lañ. Nekkul ni dangay yambar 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 yambar. Lan moo koy indi? Dafa am ñoo xamante ni ci seen gène la. Dafa am ñoo xam ne dañ koo judduwaale. Suñu borom mooy bindee nit neen ni, mais am na ci ñoo xamante ni ñoom ñoo ko tey ñëw di influencer seen, parce que déjà ñun da ngay gis kenn koo xamante ni benn pambay bu nekk extérieur, benn am zozo bu nekk extérieur, mi ngi tàmbalee toog di def ay live, mi ngi tàmbalee wax, mi ngi tàmbalee manière, amul benn problème. Suñu yaay yi, suñu mbokk jigéen ñi wala nangam, ñi ngi koy seetaan, ñi ngi leen di reetaanloo. Mais dafay dem ba ñi ko xam ne ñoom ñoo koy def, ñi ngi ci biir réew mi. Da ngay gis ay góor Yàlla di woote ay mbaxalu diw nañu, mais nag faut qu'on soit sérieux benn instant nag ndees.
Man de wallahi man, ah man Lamine, gis nga lii liñ naan lii raam ci ñag bi la jëm, dafa commencé raam bu yàgg yàgg yàgg. Comme ni nga ko waxee.
Yegg na ci ñag bi ba am ci këram, lii résultat la.
Amul woon loo xamante ni tey ci réew mi la nekk, mais ñi nekkoon extérieur, comme ni nga ko waxee, ñu daan def seeni live. Da nga daan gis ni problème bu amee ci réew mi sax, ñoom ñooñee nga xamante ne dañ leen di woowee ay borom ñaari tur. Man gis nga, maa xam nga ne man góor jigéen dama ko rus a wax, Yàlla xam na ko, tellement que ñun du ci loolu lañ ñu yaree. Bu nu ko déggee sax maanaam Dafay rëy si man.
Dafay rëy.
Man bu ma koy wax, wallaay day rëy si man, rëy goo xamante dafay diis ci man, de telle sorte que du ma sax comprendre.
Day diis.
Tey jii dara day am ci réew mi, au lieu ñu déglu ñi nekk ci réew mi nga xamante ni ay góor tigi lañ wala ay jigéen tigi lañ, dañuy préférer déglu wala may bopp ñi nga xamante ni tey dañ leen di woowee borom ñaari tur yooyee. Daanaka ñoo gën a am indépendance ci réew mi, ñoom lañ fi gën a jox bopp. Léegi nag tey boo demee ba daan gis yow góor jigéen, buñ la ko waxaan Lamine, sa fit bi danaan tëf. Maanaam yow pour nga teg ko bët sax problème la woon ci bu njëkkaan. Léegi nag nga dem ba di leen di dalal ci ay panel, dem ba di leen invité, dem ba di leen live fal, dem ba seen live boo fa duggee da nga fay fekk ay 25 000 personnes en direct ñu di leen seetaan. Mais 25 000 personnes yooyu doon ay sénégalais lan. 25 000 personnes yooyu ci réew mi lan ne. Léegi kon nag yow ñi ngi lay dalalaat sa xel, di la wan ni ci lii nga nekk amul benn problème. Ci lii nga nekk ni nekk ci à l'aise. Mais yow ki nga xamante ne mi ngi lay seytaan, léegi yow yaa ngi takk ay or, yaa ngi yor oto bu cher, yaa ngi am, yaa ngi nekk ci ay conditions yu optimales. Léegi ki nga xamante ne tey mi ngi lay seetaan ci biir 25 000 personnes yooyu, yaa ngi koy influencer.
Exact.
Yaa ngi koy influencer.
Exactement.
Léegi nag ñu waroon a mën a dakkal lu mel nii. Gis nga lii dafa commencé ram bu yàgg yàgg yàgg. Léegi nag fi mu dépassé mooy yematul rek ci yow da ngay manière wi may bàjjenu diw, may bàjjenu xale yi, may lii, may la cax la caxi fii, may def lii, yematul ci loolu. Léegi Lamine, bu ñu demee ba mënatoo xàmmee góor tigi bi ak ku dul góor, y a problème.
Y a problème.
Parce que ñii ñu jàpp di kan moo la mës a wax ci àdduna ni ñii buñ la tee, buñ la rombee fii dañ naan la ñii ay borom ñaari tur doo ko mës a xam. Koo ci gis mi ngi def ñetti ab doom yu baax, soo di mbaraa kii sam tegum koppateem, di sensibiliser ak di wax lu baax ci réew mi, ñu jox ko ci nopp ba lii moo tax tey suñu yaay yi lii def leen problème. Parce que suñu yaay yi, maanaam Lamine, mbaa xam nga ni jigéen ñi ñooy nekk di défendre lii, xam nga loolu. Jigéen ñi ñooy nekk ni diw bu ko kenn tudd, diw kenn bu ko war, bu ko kenn laal, diw melul noonu. Maanaam diw boobu noonu lim leen wan moo tax mënunoo gëm ni diw bii nii ci lii la ne, parce que diw boobu yiw la leen wan. Mosoo ko dégg mu saaga, mosoo ko dégg mu wax wax bu ñaaw, foo ko fekk mi ngi reetaan, foo ko fekk mi ngi bégal nit ñi. Léegi tey bu ñu xëyee rek, yaay ji nga xamante ni sama yaay ji nga xam ne da doon toog ci télé bi matin, midi, soir di suivre diw boobu noonu, diw boobu tey bu ñu waxee lii du ko gëm. Ma démb sama yaay wax na ci ba sonn ni di tuuma la, dañ ko tuuma. Ma ne ko yaay liiral lii de du samay wax, dañ koo bind. Léegi nag te li ñu bind mooy la nga xamante ne moo dox ci diggante moom ak enquêteurs yi. Maanaam amuñu woon sax laa la wax, góor ñi dañ koy wax nee nañ jigéen ñi lan moo tax ngeen di défendre góor jigéen ci réew mi. Du question la dañ koy défendre, mais lu nu xamul la, lu nu miinul la ci nit boobu, lu nu bett la ci nit boobu. Moo tax tey ñenn ñi di ci joxee nii dañ leen di comprendre.
Man de
Mais ma dama jàpp ni góor bu fi toog, góor bu fi non suñu yaay yi man mën a naan, parce que yaa ngi may wax naan sa yaay démb jooy na ca. Man mii sama yaay xuloo na ca démb parce que mënuñu ko woon a gëm. Mais tey góor boo xamante ni dafa taxaw ni lëng naan da ngay défendre lii, acte yii ñu def nii, man waxuma la personne de, Mais acte yii nii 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 nii, ku fi taxaw di ko défendre, je me suis dit que nii kon yéen a bokk mbuus. Nañ waxante dëgg, Lamine. Leneen yaa ngi koy wax sànq lu am solo, muy ay menaces ak ay dossier bi du mujj fenn. Dossier bi nekkul dossier bu nu criminalisé. Kon tey la charte yi wax, maanaam acte contre nature la ñuy àtte, maanaam du lu ñu criminaliser que yow da nga faa war a mën a durer. Mënees nañ leen a tëj benn un an ba leen ñu ñibbi, mënees nañ leen a tëj benn 6 mois ba leen ñu ñibbi. Loolu foog nit ñi xam ko, parce que dossier bi lii kenn criminalisé wu ko. Assemblée nationale voté wulu tous proposition de loi, gisuma ko fa, amul kenn ku ci def benn démarche ngir lii ñu mun ko criminaliser. Comme kay nag criminaliser wuñu ko, dañuy dem xool code de procédure pénale, xool code pénal, lii la ci wax, ñu xool daan ba gën a rëy ci ñett yi wala ñeent yi ñu leen di toppee.
Trois chefs d'inculpation lañ leen di toppee.
Waaw, Trois chefs yi, ñu xool bu ci gën a rëy, ñu toppee leen ko, ñu dem fa. Bu ñu demee benn 6 mois wala benn un an, ñu dem ñibbiwaat ci seeni kër, continuer lañ doon def. Alors que bu ñu ko criminaliser woon heure bi génn gunu, génn gunu, dañ fay dem toogay toogi le temps que ñuy xool mbir mi nan la ñuy def yóbbu ko chambre criminelle. Mais tey criminaliser wuñu ko, dañ leen di àtte rek comme ni ñuy àttee ñëpp. Lii maanaam da ngay jàpp ni comme benn infraction lañ def, ñu dem ñu war leen àtte, bokkul ak loo xamante ne dañu ko criminaliser. Lii nag la ñuy jooy sànq, yaa ngi naan ay menaces. Lamine, fii ñu fi jot ay menaces bari na. Heure soo waxee ci dossier bii ñu menacé la, heure soo waxee ci lii ñu ne la localiser naa la, xam naa fi nga dëkk. Heure soo waxee ci, parce que lan danoo noo gëmloo ni ñoom am nañu doole, mais Yàllaa leen ëpp doole. Parce que lii xew nii du nit de, lii Yàlla moo ko leeral ba mu leen naañ, teg ko ci kaw bopp Sénégalais ni leen xëppi leen seen bët ngeen xool.
Mais aussi médias yi may alerter, il faut ñu xam rôle bi nga xamante mën nañ ko jouer ci dossier bii nii. Manipulation lu ci bari ci médias yi lañ koy jaar. Déjà démb yaa ngi gis am nañu tàmbalee génn naan avocat am mi ngi weddi nangam avocat.